Internet yi ñu bokk Koungheul, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp. Tey ñu ngi fii ci case des tout-petits de Koungheul. Ñoom lañ ñëw seet fii, seet seen liggéey ni muy doxee. Ku xam case bi nga xam ne ay xale yu ndaw ñoo fi nekk, yoo xam ne mataguñu dugg école, mais ñoom fii lañ nekk, ay nit yor leen, ñu nekki nekk seen nekkin la ñu seet si, xool nu ñu toogee, manquement yi fi am ak lan moo fi am ak lu fi amut, nan la ñu mën a def ba lancer un appel pour les autorités, bonne volonté et autres, mën a jàpp ci école bi. Xam ne tey fii la ñu dalalee baax xale yi ci bépp fànn, ñu mën a xam dara balaa ñu dugg école, comme ni ñu koy waxee. Ci loolu nag dañ fekk ki xam ne moo fi nekk di Maguette Dieng, madame Diop, pour waxtaan ak moom ci yu bëri bëri yoo xam ne ay manquement la, parce que tamit balaa ñu ñëw xam nañ ne am na lu bëri lu fi des loo xam ne askan bi war nañ ci mën a jàpp pour que école bi li ñu war a mën a jàpp la, parce que tey li xam ne xale yi moom la ñu war a mën a njëkk a xam fii la ñu koy xamee, te lu bëri na ay manquement yoo xam ne am na fi. Loolu moo tax Xibaar Bambouck déplacé wu ñëw seet si leen. Ci kanam ñu dugg ci biir waxtaan ak ñi fi nekk, xool lan lañ fi mën a jëlee pour askan bi mën ko xam. Su boobaa tamit ñu lancé un message boo xam ne tamit képp ko xam ne war nga mën a jàpp ci liggéey bi rek, nga jàpp ci pour case bi jëm ci kanam, incha Allah. Ñu ngi ci biir. Ci cour bi nii vraiment gis ngeen ko, comme ni ñu koy waxee rek, moment wu Covid la, ku dugg tamit da ngay respecté li xam ne moom mooy raxas ba set, tout ça. Xale yaa ngi ci biir moment bi ñu ngi ci cour bi, mais nag dañ ñëw waxtaan ki xam ne moo fi nekk di Maguette Dieng, mooy noonu di génn, dañ gën a mën a waxtaan ak moom ci yoo xam ne yu bëri pour ñu gën a mën a xamal leen case des tout-petits bi nekk ci Koungheul, liggéey bu am solo bi ñuy def, formation bi ñuy njëkk a dugal ci bopp xale yi, loolu yëpp dañ ko mën a waxtaanee fii. Mais nag jafe-jafe yi fi nekk tamit tey dañ ko génne pour askan bi mën ko xam. Nañ topp. Soxna Maguette, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, monsieur Sarr.
Tey Xibaar Bambouck ñëw seet si la, ñu bàyyi la nga def benn présentation bu ndaw, dugg nag defal ñu benn présentation ci ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci case des tout-petits bu Koungheul.
Waaw, asalaamaaleykum ñi may seetaan ak ñi may déglu, maa ngi leen di nuyu. Man la Maguette Dieng, madame Diop, directrice case des tout-petits de Koungheul, di leen dalal jàmm waa Xibaaru Bambouck. Waaw.
Kon mën nañu ànd ak yow rek ci waxtaan bi, ñu nga defal ñu benn présentation ci li fi nekk.
Waaw, d'accord. Waaw, asalaamaaleykum. Kii mooy madame Cumbe Camara, Adama Camara, ñu naan ko Cumbe Camara, du magu maire Mayacine Camara. Mooy suñu maire assistante, maire bu baax, macha Allah, jàppale na ci côté bu nekk nag. Madame Cumbe, waaw. Waaw, nañ commencé petite section, nañ commencé petite section, petite petite. Waaw, ñoo ngi fii. Waaw, fii yow nag heure goûter nga ñëw, heure goûter nga ñëw. Fii mooy petite section bi, petite section bi. Waaw, heure goûter la ñu ñëw, ñoo ngi nii dañuy goûter di lekk seen kii. Xale yi, xool leen tonton mu jël leen. Kii moo gère petite section bi, madame Awa Sy la tudd. Madame Awa Sy moo gère petite section bi. Kii mooy madame Guèye Ndeye Aïssatou Diallo, doomu si suñu marraine madame Diallo. Moom mère assistante la fi, mooy jàpp, moo ñu jàppale si xale yi si liggéey bi. Waaw. Fii mooy moyenne section bi, dirigée par madame Gade Ndiaye.
Madame Gade.
Waaw.
Madame Gade, ñu ngi nuyu. Ok.
Ça, c'est le président du comité de gestion. Waaw.
Papa Bangoura. Ñu ngi lay nuyu. Ok.
Soyez bienvenus.
Ok, merci beaucoup.
Oui. Ça, c'est la grande section. Asseyez-vous. C'est la grande section. Heure de goûter nga ñëw moo tax ñu ngi nekki. Waaw. Kii mooy madame Fat Seck, mooy yaa Seyda bi. Waaw, arabe bi ñuy jàngale ci école bi, moom moo koy joxe fii, moo koy def.
Ñu ngi lay nuyu. Ok, c'est bien ça.
Fële minime section bi la, xale yi amagul âge ñoo nekk fële ca biir. Waa minime section bi la. Tey nag bari nañ ay absence sax, mais ëppoon nañ li daal, ñoo toog foofu ci ruq ba.
Jërëjëf mbokk yi, bi ñu defee visite bi pare, gis ngeen salle bi ñu defee ànd ak madame Diop, Maguette Dieng bi nga xamante ne moo nekk directrice bi. Madame Diop, bi ñu paree ba léegi gis nañ mbir mi. Tey nag taarixu case des tout-petits boo suñu wax la ngeen ñu wax?
Waaw, dama leen di njëkk a wax ci date de création bi. Case des tout-petits ñu ngi ko ouvrir Porte yi ñu ngi ko commencé daal en octobre 2003. Boobu case bi tabaxaguñu ko sax. Foyer de la femme lañ ma abaloon benn salle, benn hall, ma nekk fa man dong nag ak xale yi. Waaw, man kese la woon ak dong ak xale yi. Aw ma woon boobu mère assistante, aw ma woon dara, dama doon doog a débuté. Mais ma jàpp mu métti lool nag, ma xam ne tout début est difficile, te loo nekk rek di fa góorgóorlu, soo yàggee mën nga fa am lu koy njort daal. Luy Olof di wax naan foo buy boo yàggee si teen daal baag baag fekk la fa. Loolu mooy case des tout-petits. Mais début bi moom vraiment métti woon na, ba amoon naa ay adjoint, amoon na yeneen adjoint yi ma indiloon, mais ñoom métti bi waay bi moo taxoon ñu bàyyi. Amoon naa ñaari adjoint, mais dañ ne ma: "Maguette, lii moom vraiment mënuñ si continuer." Yore xale yi ndaw ba pare yaakaaroo ci leneen lu may daal ay seen cotisation yi ñuy joxe, wala boobu état bi jëlaguñu, ay bénévole lañ woon. Mais ñooñu bi ñu bàyyee, ma ne man comme communauté bi ñoo ma choisir, du ma tas seen yaakaar, damay continuer. Ma di si jàpp, di si jàpp ba case des tout-petits bi pare, ma ñëw. Bi ma ñëwee la ba sama yeneen collègue yi fekk si la ma mère Koumba Camara mii ñu indil ma ko, mu fekk si ma. Si laa dem jëli ji mais madame Mbaye Gade Ndiaye. Waaw, ma jëli ko indi ko, ñu bokk di liggéey ba Yàlla def li mu def, état bi jël ñu ba noonu lañ yokkee suñu personnel. Kee di madame Awa Sy, dañu ko affecté. Waaw, moo ngi jógee ba Sanc Malem, dañu ko affecté fii depuis 2012 mu ñëw. Boobu ba léegi nag ñun ñëpp équipe bi, kii di président comité de gestion moom tamit ñëw di ñu jàppale. Équipe bi macha Allah soudé wu collé di liggéey nag ci xale yi. Waaw, di liggéey nag ci xale yi.
Résultat yi lan la? Ci lan ngeen di gën a yëngatu? Parce que xam nañu fii xale yi fi ñu njëkk a jaar pour mën a dugg école primaire.
Waaw.
Est-ce que yéen a ngi ci am ay des résultats depuis loolu, ay xale yoo xam ne tey dem nañ ba seen njàng sori? Parce que depuis 2003 fi yàgg na. Kon ça veut dire am na xale yi tey yoo xam ne ñu war a nekk CEM wala lycée, yoo xam ne jaar nañ fii.
Waaw, bari na, bari na xale yi fi jaar, ndax depuis première génération bi seen papa yi dañ may gis na ma ñu ngi université. Doomu principal si ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne depuis 2003 maa ak ñoom maa leen yore woon fee. Ñu ngi may xamal na ma am nañu bac ay daaw daaw jéeg, am nañ bac, ñu ngi université. Fii tamit ay xale yu bari dañuy romb di jàngee ci CEM bi, di jaar di ñu nuyu, fii lañ jaaroon. Waaw, macha Allah, xale yu bari daal jaar nañ.
Lan ngeen di def si ñoom moment bii nii?
Comment?
Lan ngeen di def si ñoom moment bii nii?
Ñun waaw, dañ leen dañuy am éducation lañ leen defal d'abord. Waaw, dañuy def éducation, dañu am programme boo xam ne état bi moo ko teg. Waaw, dañ leen di jàngal, ñi leen defaale santé nutrition ci biir, ndax xale yi dañ leen di peser. Am nañ ay mère assistante, am nañ ay conseillers familiaux yoo xam ne chaque mois dañuy ñëw fii. Bu ñu waree def dépistage, ñu def ko ak ñoom. Bu ñu waree peser xale yi, ñu peser leen. Bu ñu leen waree jox farine enrichie, ñu jox leen, bu dee xale bi dafa xiboon. Waaw, dañuy jàng mais dañuy def santé nutrition tamit. D'accord.
Mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Waaw.
Mais loo gis lu nekk rek mu ngi dox comme ni nga ko waxee. Ba am gis ngeen ci ay résultats, mais am na ay jafe-jafe.
Torop.
Tey jafe-jafe yi fii nii lan la?
Ah, jafe-jafe yi Matassa bari na. Jafe-jafe yi moom buñ ko doon lim fii ba suba du jeex, mais dañ siy tànn quelque. Lu demee ni manque d'électricité.
Kon fii amul courant bi?
Non, fii amul courant. Ça fait plus de 4 ans amuñu courant. Waaw, dañu coupé courant, amoon nañ mais dañ ko coupé. Waaw, Agence nationale de la case des tout-petits et de la petite enfance yónnee woon nañu ay tablettes, ay ordinateur pour les enfants, mu nga ne ca bureau ba, mënuma ko utiliser. Am nañ ay imprimante laser, mu ngi fi, mënuñ ko utiliser. Am nañ ordinateur, loolu yëpp mu ngi fi. Fii amoon na ay ventilo mais dara doxatu, gis nga ak tàngaay bi nii vraiment metti na daal. Waaw, metti na, metti na torop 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 torop. Ku ñu jàppale ñu jël.
Am na leneen loo xam ne comme ndox ba amu fi?
Waaw, ndox tamit démb sax dañu coupé woon, mais heureusement monsieur le ministre Mayacine Camara bi mu ko yëgee dafa def tout pour fay ko. Waaw, nee nañu nag à partir d'aujourd'hui facture ndox boo leen amati naa fexe ma yëg ko, man dinaa ko fay ci sama poche. Ñu koy sant bu baax nag, di ko gërëm, muy ku baax Mayacine. Defe naa ne problème yi daf ko yëgul woon, ndax bi ma waxee ak moom démb def na ma incha Allah problème boo leen amati fexeel Maguette ma yëg ko. Yaakaar naa moom bu ko yëgatee daal incha Allah dina si indi ay. Comment? Problème courant bi soumettre naa ko démb, nee na incha Allah dina si jàpp.
Waaw.
Ok, benn ban message nga am pour population bi ou bien les parents d'élèves, mais les bonnes volontés, parce que fii tey ku nekk war na ci dugal loxoom, parce que les dirigeants de demain, ñu moom ngeen di former.
Waaw.
Pour mu ngay wax da ngeen def day defaale sant ci biir.
Waaw.
Parce que xale yi fii boobu dañoo jàppale. Ban message nga am pour ñi xam ne tey war nañ mën a jàppale xale yi, ñëw jàppale leen fii?
Waaw, di leen wax ne ñu ñëw jàpp si rek. Case bi seen case la, Maguette moomu ko, keneen moomu ko, case Koungheul bi la, c'est pour la population de Koungheul. Ñuy lancer un appel nag ci ñëpp ñu ñëw jàpp si, nañ ñëw jàppale ñu. Vraiment case bi manqué na, manqué na ay matériel, case bi soxla na ndimbal. Waaw, bàyyiwuñ kenn nag, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, muy parents d'élèves yi, muy bonne volonté yi, muy képp koo xam ne daal am nga say xaalis di ko def si population bi, balaa nga ko def fenn, ñëwal ci case des tout-petits, ndax fii ay xale ñoo fiy jógee, ay xale la ñuy former, mais ëllëg ñooy doon magu ëllëg yi. Te macha Allah dañuy def ay résultats yu baax nag. Man dama leen di suivre, xale yi fi jaar presque ñëpp damay laajte seeni note, ñi may wax am na ci bëri dañuy am ay rang yu baax, macha Allah, dama ko yëg, waaw.
Beneen côté bi, dañuy gis ni da ngeen soxla ay matériel, gis naa ñëpp ci ay bassan la ñu toog. Est-ce que xale yi am nañ matériel yi ñu soxla nga xam ne moom la ñu war a liggéey, am nañ ko fii?
Waaw, bassan yi moom, bassan xale préscolaire moom bassan la war a toog. Waaw, même fii ba États-Unis mi nga xam ne moo gën a avancé si ci monde bi, seen xale yi ci suuf la ñu toog. Waaye nag bassan, xam naa duñ toog si bassan yu mel nii, peut-être ay moquette la ñuy toog wala ay yeneen, mais xale préscolaire day toog ci suuf, ndax boo ko tegee ci chaise yi, xale day bouger lu bari te mën naa daanu. Chaise yi nag danañ koy soxla, ndax bu ñu xëysee, avant ñuy toog si bassan yi, dañuy soxla ay chaise yu ñuy toog. Waaw, bu ñu génnee récréation di goûter, dañuy soxla ay chaise, te ci boobaa ci chaise yi la ñuy toog. Suñu demee si atelier yi di bind tamit, dañuy soxla ay chaise, si chaise la ñuy toog bu ñu def seen évaluation. Kon ñun soxla nañ ay chaise, soxla nañ ay petite table, soxla nañ ay chaise pour adulte, ndax dañuy am ay visite, dañuy am ay réunion, mais lu si bari dañuy dem luye ji si biti. Waaw, ku ñu jàppale daal ñu jël, ndax case des tout-petits Koungheul mooy case référence, mooy case département bi. Vraiment waroon na am beneen ñu ko nit ñi di xoolee lu dul nii. Waaw, ràpp na, ràpp na, bëgg nañ ku ñu si jàppale daal.
Bëgg daal état bi loolu am na ci part état bi comme ci ministre de l'éducation. Yéen ñu gën si mën a jàppale ñoom quoi.
Waaw, ñoom wax dëgg Yàlla, ñoom côté bi ñuy jàppee, ñoom ñu ngi siy def seen baat, ñu ngi siy bay seen waar. Agence nationale de la case des tout-petits bi nekk Kaffrine, régional bi, macha Allah, daf ñuy doté ak yenn matériel, mais li si des communauté bi ñoo ko war a gérer, commune bi moo ko war a gérer, maire bi moo ko war a gérer, bonne volonté yi ñoo ko war a gérer. Ñooñu la ñuy lancer un appel daal pour que ñu ñëw jàpp si, waaw.
Merci madame. Kon je crois que message bi àgg na. Mooy que ne daal yéen a ngi liggéey liggéey ba mu solo. Mais am na lu des loo xam ne askan bi ñoo ko war a def, communauté bi.
Dëgg la.
Nañ si jàpp. Communauté bi bu ñu wax ne bàyyiwuñ kenn. Autorité si la bokk, bonne volonté si la bokk, ku nekk war na si mën a jàpp ñu jëm ci kanam.
Dëgg la.
Voilà, ma la jox kàddu gi mujj bi. Nga bàyyi ma jël président.
Waaw.
Lu mu ci yokk.
Très bien.
Pare nga doon a
Waaw, baax na, merci.
Maa ngi fay yoonu. Voilà, nuyu naa, gërëm na yow, bonne heureuse année 2021. Vraiment kontaan naa sa ñëw bi. Et vraiment il faut ma nuyu suma collègue d'abord ñiy liggéey fii, jàngalkat yi nekk fii, vraiment surtout kii ilifu école bi, madame Diop, di Maguette Dieng, moom moo ilif bi, topp encore Toumbe Camara, Toumbe Camara, parce que moom moo jàppal ko madame Diop. Il faut ñu remercier encore Toumbe, parce que mag la, mun na waxal ko man kii dépassé na fi nangam yooyu ka, mais muy defal seen effort bi ak jàngalkat yi nekk fii. Mais madame Diop, vraiment dama encouragé moom lu tax depuis nommé bi fi comme président, moom moo tax ma am encourage, parce que moom am na jom, am na kii, même salaire am bi sax muy dem askan yi fii, moom kii na quoi, parce que bu bari muy foog ne xaalis bi mu ngi fii, muy kii na ko. Même élève lii fay noonu 1500, xam na lu 1500, xam du xaalis, kooku du xaalis. Ñii nekk fi nii, ñii toppatoo ñooñu, ñii toppatoo xale yi, moom lay fay moom deux fois, moom même salaire am bi muy jël ko muy kii na ko. Et remercie na moom. Balaa ma dem détail, d'abord madame Diop moom kenn mun na fay moom, mais boppam lay fay, parce que moom dafa woon ko moom doomu Koungheul wala. Et Toumbe Camara aussi dafa woon ko moom doomu Koungheul wala. Non seulement rakkam bi moo nekk maire, mais gërëm na ñooñu yëpp. Et fii mu nekk léegi, li may laaj moom population aussi, je le remercie, surtout parents d'élèves yi, parce que su fekkee dégg école, parents yi moo indi ko. Je remercie parents d'élèves, vraiment gërëm na ñooñu quoi.
Jafe-jafe yi dégg nañ ko, wax na ko léegi. Problème bi njëkk moom mooy bâtiment bi soxla nañu defaraat ko.
Waaw.
Ay xale ñoo fi nekk.
Waaw.
Mais tamit amul courant, amul ndox. En tant que président, ban message nga ci am pour autorité jàpp ci?
Voilà, jafe-jafe moomu vraiment am na, am na ba am na, souligné na ko monsieur le maire.
Remercie na parce que muy defal effort am bi dëgg-dëgg, muy defal effort am bi, mais pour que du ñun rek mooy nekk fii nekk muy defal effort bi, même facture ndox su fekkee ma waxal ko moom nag muy kii na ko, mais beaucoup de choses qui manquent quoi. Mais jàngalkat yi du waxal ko parce que su fekkee waxal ko, il faut que ne seen intérêt la. Dama bëgg daal vraiment jarul muy jox ma ñun xaalis parce que ñun amul subvention. École yëpp am na subvention ba mu des case tout petit. Vraiment su fekkee ñun am na subvention, ñun aussi dana mun a góorgóorlu nii defal ñenn besoin yooyu quoi. Mais pour que amul subvention, xam naa bon, il faut ni demande ko ñenn e besoin yooyu quoi. Mais jàngalkat yi ay yambaar la vraiment. Madame Diop ak kii Combe ak Awasi, équipe bi nekk fi daal mënu lim yëpp. Vraiment je remercie moom parce que jom rek lu tànki na ko, mais du xaalis du pour ngeen la, parce que Combe lii muy fay moom sax, ah xale yi jox ko Maguette, li mu jox moom mun na fay soxla, mun na fay même passe voiture sax, wax ma kii nu ko. Voilà, maa ngi bëgg daal maire bi moomu muy liggéey, mais mu gën a yokk. Maa ngi bëgg yokk parce que vraiment maa ngi bëgg directrice moo nekk fii, amul bureau sax, amul bureau, amul siège bi muy togg sax. Xam na bon mënu limu yëpp, y a beaucoup de choses qui manquent. Bon, parce que nit mënu defal yëpp. Waxuma ko muy jox xaalis yi ñooñu loo am am, voilà, muy defal suñu soxla yooyu quoi. Courant amul. Bon, ordinateur yi mu ngi fi presque ñooñu yi yàqu quoi, parce que courant moo doxal boobu. Courant lii muy doxal boobu, xam na kooku moomu courant ça fait 4 ans comme ça, xam nga 3 ans, 4 ans moom amul. Ndox bi aussi doo fay coupé, doo fay du coupé. Kooku yëpp yaf yaf la. Xam na xale yi mun na manqué yëpp, mun na manqué lekk yo ko ba mu des ndox, parce que moom lay labu, moom lay kii nu quoi. Vraiment je le remercie beaucoup, surtout dans l'ensemble des équipes yi nekk fii quoi. Waaw, ok.
Nekkoon président suñu Papa Bangoura, ñu ngi lay gërëm baax.
Waaw.
Di la encouragé ñu vraiment ci ba Koungheul bi nga bëgg. Di jàppale case bi, di jàppale toujours éducation.
Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup.
Voilà, merci.
Ci madame, fii ci bi la, je crois.
Waaw, fii mooy aire de jeu bi. Waaw, gis nga yëpp a yàqul.
Est-ce que baax na ma?
Non, yi fonctionné tul depuis longtemps. Lii mooy tourniquet bi, mais fonctionné tul depuis longtemps.
Depuis longtemps.
Waaw, te xam nga lii day am solo si xale yi. Xale yi dañ koy soxla bu ñu génnee récréation, fii la ñuy fii. Waaw, fii tamit ñëwel ni fii, gis nga toboggan bi. Lii mooy toboggan. Xale yi dañuy yéeg fee si escalier yi, wàcc glissé nii, mais gis nga nu mu yàqoo léegi. Léegi utiliser te wuñ ko, waaw.
Kon daal fii daal manquement yi bëri na.
Manquement yi.
Ndox war nañoo ndox, courant, mais ci jumtukaay yi xam ne moom ngeen war a utiliser tamit lu bëri doxu fi.
Yu bëri doxu fi, yu bëri doxu fi, waaw. Fii tamit mooy balançoire bi. Balançoire la woon. Waaw, gis nga fii ñaari balançoire la woon. Xale yi dañuy toog fii, ñu leen di pousse ñuy kii ak fii. Mais gis nga fii daal, monsieur Sarr, yëpp a yàqu lépp. Gis nga mu ngi nee ñu teg si ron kii. Waaw, lii def lii vraiment daal bëgg nañ ku ñu jàppale daal, dëgg Yàlla.
Li tax ñu ñëw ñun, askan bi mën a xam, parce que liggéey bi rafet na, yéen a ngi koy def nu ñu jaaree yoon.
Dëgg la.
Mais tamit manquement yi tamit mu ngi fii loo xam ne tamit mën nañ ko wane.
Dëgg la.
Liñ gis fii yëpp, gis nañ ne lu bëri li ngeen utilisé doxul. Président mu ngi koy wax léegi, seen alal ngeen di jël fa di ci def.
Waaw.
Tout simplement pour école bi dem ci kanam.
Dëgg la.
Kon donc dina nekk loo xam ne message.